Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum El Vision Média, seen émission bu bees gétt gi. Ah, man Karbala maa koy def. Boo leen gisee nag émission bi ñu créé ko andi ko pour fi xar toll, ndax nit ki mun na toog këram bëgg xam xar bi lu mu toll, mu yor dara si poosam ñamewul génn. Mais boo seetaanee El Vision Média ñu génneel la lépp, andil la lépp, ndax xar ñu ngi xool ba xam dafa metti wala mettiwul, seer na wala seerul. Loolu nag dinañ leen si andil mu leer fii si El Vision Média. Di sant gaa yëpp, di gërëm ñëpp, ngeen topp ma nag ma won leen mbir yi. Tàgguwuñ la daal.
Dëgg la, parce que fii moom fu ñëpp lu ñëpp bokk la. Te fii nii gétt gi moom affaire moom xar moom koo bëgg rek ko mën a yar, parce que xar yi moom am nañ ci bëgg-bëgg, am nañ ci yéene tamit. Période xar lañ nekk, mooy Tabaski.
Mais période xar lañ nekk mooy tabaski, mbaar xar seer na wala seerul?
Non, xar moom actuellement nii ku la wax yomb na da lay nax, parce que xontu xar daa metti, yor ko daa metti.
Mais tey jii comme bu ñu doon xool xar daaw amul woon tëj porte, amul woon tëj frontière, ren mu tombé seeg événement tabaski, tey la ñuy doog a ubbi porte yi. Léegi yéen loolu lan mooy seen jàngat?
Waaw, lu ci suñuy jàngat moom, parce que ñun ñii sànq rek dem nañ Kër Massar, mais xar yi seer nañ trop, jënd nañ fa ay xar yu seer, nañ fa jënd indi. Ku la wax ne xar da lay dina yomb moom da lay nax.
Mais ku la wax xar dina yomb da lay nax, yow yi xar yi nga yor seer na wala seerul?
Non, wax dëgg fa Yàlla xar yi seer nañ moom. Parce que yii nii ay xar yu seer a fi nekk nii nii, parce que gis nga ngooñ mi, du gis nga ngooñ mi, saako ngooñ 5000, ripaas 10 000, xar mënut a yomb. Chaque semaine nga jënd ngooñ bala nga jënd di ku yor xar yu bëri, ay xar dañuy seer rek. Parce que yii nii, yii moom ñooy laadum yi. Waaw.
Mais tey jii yow kon bu ñu la doon laaj laadum ku ko bëggoon ci tabaski bi tey jii bu ñëwee pare nga pour jaay ko?
Non, yii moom pare wu ma pour jaay ko moom.
Lu tax?
Non, nekkul xar yoo xam dañ koy jaay rek, pare wu ma pour jaay ko moom.
Waaw, mais ñu ci mel ni El Vision Média ñooñu noonu, El Hadj suñu directeur moom tey jii laadum lay tabaski, bu ñëwoon di nga ko jaay?
Waaw, bu ñëwoon ma jaay ko ci xar yi rek, am na laadum yu nekk fee ne.
Laadum lay tabaski, El Hadj ponkal la.
Waaw, El Hadj ponkal la, mais bu ñëwee ñu jaay ko ci yee rek. Am na yu nekk fee ne, Vieux Ndiaye mu ngi nii, Tonnerre mu ngi nii, kii mu ngi nii.
Nañ dem nga woon ma leen.
Te ñëpp ay jeunes lañ.
Asalaamaaleykum Baye Fall.
Jàmbaar, ñu ngi siyaar.
Bëgg naa leen.
Fii la waree naka daw.
Fii laay toog waxtaan ak yéen ah.
Waaw, noonu lay demee de.
Mais tey jii ñu ñëw si gétt gi, moo ñang ngay éleveur bu mag, ñu xam la ci wàllu yar xar, nga toog ak sa doomu ndey Tonnerre, moom it nekk ndaanaan ci yar, ndax dem naa këram fekk naa fa ay nag ay xar, ma fekk leen si gétt gu mag gii nii, gétt ñoom Vieux Ndiaye bi nii, luy seen tànk?
Waaw, mais ñëw fii xool si bagage yi, parce que itam éleveur moom maanaam ni ko gars yi di waxee rek, xar moom day jokk mbokk daal. Waaw, te fi mu nekk nii comme période xar la ñu nekk, ñu ñëw xool si marché bi, fekk fi ay qualité, fekk fi ay xar yu baax. Wax dëgg Yàlla gars yi sonn ci def ci la nga xamante ni bii moo war daal. Ñu ñëwoon xool si marché bi, waaw, conseil leen.
Mais est-ce que ñëwoo leen pour fixer benn prix xaw a rey gars yi yooyu noonu, ba nekkul loolu seen tànk tamit?
Non, loolu du nekk suñu tànk, loolu du nekk suñu tànk. Xar moom booy seet li nga ci def rek doo ko jaay. Waaw, loolu moom du nekk suñu tànk quoi.
Mais xar dina yomb wala day seer?
Non, xar moom wax dëgg Yàlla ku ne la day yomb wax loolu am quoi. Xar moom saa xar kenn du ko laal, waaw, parce que.
Ndiaye.
Yeah, Karba.
Siyaar naa la.
Te loolu siyaar gaan taw.
Yow it ngay yarkat bu mag a mag, ñu ñëw si gétt gi fekk la fi période tabaski, luy say tànk?
Yeah, waaw, lu suñu tànk mooy ñëw suñu mbokk éleveur rek, parce que ñun ñëpp gars dañuy yar xar, te ñi suñu mbokk lañ tamit yor ay xar yu baax, ñu fi ñëw quoi, parce que tamit boo amee client feneen mu soxla xar, su fekkee ne yow war nga ko say xar, mënuñu moom gisul boppam si xar yooyu, mën nga ñëw ba fekk fi Vieux Ndiaye wala Puy, xam nga, xool seeni xar, bu fekkee war nga ko xar yooyu mu gis ci boppam, ngeen xool nu ngeen di def quoi. Loolu moo ñu indi fii.
Ren def nga opération wala?
Waaw, def nañ opération, parce que chaque année ñun ñii ñëpp ñooy bokk di def opération. Noonu la ñuy def, miin nañ ko tamit, xam nañu ci bu baax a baax.
Mais xar day yomb wala day seer?
Xar waaw, am na yuy yomb mais am na yuy seer. Bu fekkee xar bi nga bëgg, Bu fekkee ne parce que xar dafa bëri ay qualité, nekkul yëpp ñoo yam prix wala yëpp ñoo yam bind. Te xar bu nekk dafa am nu mu bindoo, am nu mu mel. Waaw, mais ku yor sa poos nag, yow yaa xam li nga tollool daal.
Waaw, ku yor sa poos yow yaa xam li nga tollool, xam nga. Kon tamit tabaski dëgg la, farata la, mais tamit lu waay di def rek na nga def la nga mën quoi. Xam nga, noppal sa bopp, noppal borom xar yi, xam nga, ndax nit yar xaram ba pare nga ñëw lebu ko, xam nga, si loo xamante ne mënoo ko, mu jox la ko nga dem, loolu tamit après gàllankoor lay doon, xam nga, si éleveurs yi. Dëgg la wala dëgg?
Waaw, loolu am na, loolu am na moom.
Léeg-léeg ngeen jànkonte lu mel noonu.
Waaw, léeg-léeg ñu jànkuwanteel lu mel noonu de, parce que man mii am naa ko ay yoon, am naa ko ay yoon. Waaw, joxe sama xar, après da nga ciy topp di daw ba finalement ni nga koy jotee du la neex daal.
Waaw, gis nga, loolu tamit nekkul tabaski quoi, ndax Yàlla tegul kenn, nit mun na rey yóbbaaleel, xam nga, mbooloo. Coono yi ngeen di daj si xar moo tax ñu njëkkee fii nii. Ana looy wax si loolu?
Waaw, di wax li moom surprise la, wax dëgg fa Yàlla xalaatuñ ko woon. Di bala ñoo wax dara, dañuy sant El Vision ma nga xam ni jeune bu nekk si dëkk bi rek bëgg na laa jénnee, bëgg na la wane la àdduna, te ñun ay ndaw lañ nekk si yoon di taxale. Kon dañuy sant waa El Vision quoi.
Di santaat El Vision Média, di wax émission bi foofu lay daw, dee leen ko seetaan. Képp kuy éleveur rek bëgg ñu ñëw def ak yow publicité la, wane la say xar, wane la sa xont bu doy, ndax loolu foofu la xont yarkat yi rawante ñeme poos, ndax xar tamit boo ko yoree defe naa xam nga mënul wax yoon la, lépp loo xamante ne ni baax na si xar nga koy wut, ndax ay mala lañ, foog ñu leen di xam nga fekk si seeni bëgg-bëgg. Kon Ndiaye, xar dina seer wala du seer?
Ah, wax dëgg fa Yàlla, nii de nii ma gisee xar moom musul yomb Sénégal sax, parce que daaw ji nga tëbës nu mu demee ak ren feebar bi coronavirus, gars yi tëj frontière yi, yenn dëkk yi amay xeex, kon gëwuma xar yomb quoi.
Waaw, mais ministre bi yoru éleveurs yi moom defe naa war na si jël ay, xam nga, matuwaayam yi nga xamante ne nii yéen éleveurs yi war ngeen di diisoo ak moom, di jokkoo ak moom, xam nga, di xam fi xar yi di tolloog yooyu noonu, surtout yéen éleveurs yu mag yi.
Non, ministre bi moom joxe na alerte bu yàgg, nee na nii képp ku mën na nga teel a jënd.
Képp ku mun na nga teel a jënd.
Na nga teel a jënd.
Mais ñu yorul nag.
Waa, ñu yorul tamit, Yàlla tegul kenn lu mënul. Ah, man dama gëm ni tabaski farata la. Yàlla bañ na sax ba ne ginaar, soo amee ginaar, soo amee njëgu ginaar nga jënd ginaar, soo amee njëgu xar nga jënd njëgu xar.
Waaw, xam nga sénégalais ñun tamit dafa am benn jikko boo xam ne dafa nekk si ñun. Maa ngi yow mun nañ bokk kër wala ñu taxaloo kër, ma gis nga yeew xar, xam nga, ma dem jaayante pour def la nga xamante ne def nga ko, fekk nekkul sama poche. Après yenn gàllankoor yi di ma ci fekk. Léegi loolu ban message ngay jàllale gars yi?
Man daal lu may jàllale, képp ki nga xam ne am na doole mu dimbali ko amul, parce que àdduna bi dafa jeex ba pare, te lii benn fan la rek day jeex. Bëgguma kenn teg ci loo xam ni après da lay sonal quoi, parce que benn fan la. Soo amee xaru 50 000 jëndal, soo xamee xaru 200 000 jëndal, soo amee xaru 1 million jëndal, parce que wax dëgg fa Yàlla benn fan la quoi. Man moom sama philosophe lu mu am moom lay jënd.
Am moom ngay jënd. Waaw, gis nga leena li mu am moom ngay jënd, ndax nee na nit ki lépp li nga am rek loolu ngay nduggee, xam nga, lu waay am loolu lay yóbbu marché. Kon di waxaat gars yi rek ñu jaayante waat ko, tabaski farata la, mais tamit Yàlla tegul kenn lu mu mënul. Lu sa waay yor sa poche attan ko, defal loolu. Après xam nga suñ borom defal la si xéewal. Léegi nag Ndiaye, dama fi amoon turandoo Karbala, kaay woon ma ko. Waaw, kaay woon ma ko. Waaw, sama turandoo la ñuy xool si nii. Ah, Karbala, ndeysaan, xar moom xam naa dina yéeme. Ah, instant yi nii mooy loolu de. Karbala sama turandoo bi anamu. Waa El Vision Médias, sama tooma bi moo nekk ne, ah, noir et blanc bu ndaw boobu ngeen di gis, gis nga Karbala, kii moo nekk Karbala. Ndiaye, génneel ñu ko fii nii. Ah, borom émission baa ngi nii yee Karbala. Fii nag émission bu bees la, soo gisee ñu ñëw fi, yéen da ngeen nekk ay ñi nga xamante ne ay góor Yàlla ngeen, ay borom baax ngeen ba pare, xam nga chaque jour rek yéen ngi si daan doole bi nga xamante ne ni fépp xam ngeen ne foo leen fa dugalee seen loxo rek ngeen gis si seen bopp, am ci lu leen lew, xam nga yéen a ngi si. Mais Ndiaye, pàkk yi nu mu demee nii, dama gis fii xar, fii xar, fii xar, séparation bi loolu yar moo laaj loolu wala?
Non, lii tey soo ko gisee ay jeunes la yoo xam ni ñoo volonté wu luyee benn paaxu mag, ku ne di si daan sa doole, lu waaye am indi ko fi.
Te dafa nekk paak boo xam wax dëgg Yàlla paak bu neex la, parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Am na ay laadum, am na tulaa biir, xar boo bëgg daal am na fi, xar boo bëgg am na fi. Te jeunes yoo xam ne la dañ leen di ñaanal parce que dañuy développer dëkk quoi. Jeunes yëpp dañoo war a def nii, nit ku nekk da nga war a gëm sa bopp. Gëm sa bopp mooy lépp loo gis ni kenn du la si yàpp, doo dem fenn di ñaani rek nga dugg si, parce que leneen lépp ay caaxaan la. Dañuy ñaan rek Yàlla Yàlla lafal cat.
Ñu ngi la fekkaat nii, da ngay xontu nii.
Mooy xont, waaw, damay jox xar bu góor bal na le, waaw. Non, lii basi la ak super laadum.
Loolu léegi lii ngeen di jox xar yi?
Waaw, li leen jox xar yi, waaw.
Waaw, daf cee baax wala?
Daf cee baax kay. Super laadum kay ci poos moom la metti moom, waaye daa baax ci xar moom.
Lu muy jar?
Super laadum actuellement nii mu ngi ci 10 500.
Saako bi mooy jar loolu?
Waaw, moo jar loolu, waaw.
Ripaas lu muy jar?
Non, ripaas mu ngi ci 9000 fu mu toll nii.
Ngooñ?
Ngooñ saako 5000 fu mu toll nii.
Saako 5000, booy xar ren dina seer. Kii lu mu fi wax, waaw, ñu xool pàkk bii nii.
Demal na le.
Waaw, hélas, topp ma ñu xool. Waaw, derkindaa yu mag yaa ngi nii. Waaw, fii tamit gis ngeen espace la, yenn xar yu jigéen yi moom lañ fi ber.
Te ñun dañoo judd fekk suñu waajur di yar xar, kon ñun suñu yar xar rek jaadu na. Nit ñi ñu ngi ci bëgg a xam nag, wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy bëgg a yàgg tamit.
Looy wax sa mbokku mbër yi pour ci yar xar bi ñu ñëw dugal ci seen loxo, comme yow yaa ngi ci, am na yeneen mbër yu mag yi nga xam est-ce que ñoom ñu ngi ci yar xar wala?
Waaw, bëri na ci ay mbër yu may dégg ñu ne ñu ngi yar quoi, dew ma fa nag, mais dégg naa ay mbër yoo xamante ne si xar lañ nekk.
Yaa ngi ci gis sa bopp daal.
Waaw, nice kay. Man gëm naa ne li instant li ma am ci xar amaguma ko ci làmb, wax dëgg Yàlla. Li ma xar fajal suma soxla, làmb fajalaguma ko suma soxla.
Waaw, ak El Vision Média lay xewee. Dégg ngeen Tonnerre lu mu wax, muy champion bu mag, xam nga, jóge si combat, jóge si victoire, di ndaanaan, mais nee na li ko xar may làmb may ko ko. Kon di wax sama mbokku taalibe yi, sama mbokku jeunesse bi, di wax nañ dem ci xar yi dugal ci suñu loxo, xam nga Yàlla mun na, ndax lii lu rafet la, balaa nga kaa xam nag tabaski ñëw.
Wallaahi, Yàlla xam na ko, bis boo ko defee rek doo ko réccu. Comprendre nga, facteur la quoi, dafay développer doomu aadama bi. Tey boo yoree ñaari xar, déwén Yàlla mën na laa suturaa nga yow ñetti xar, ñeenti xar, juróom, noonu ngay évoluer jëm ci kaw. Parce que man si benn laa tàmbalee ba tey may sañ di yeew si di yeew ay quelques xar. Comprendre nga, nit ñi di la wooyee fu nekk pour xar. Comprendre nga, metti na mettiwul daal.
Metti na mettiwul. Waa di wax waa Sénégal, gis ngeen li émission bu bees la fii si El Vision Média, di xool suñu mbokk taalibe yi nga xamante ne ni ay ndaw lañ ba pare nekk si wàllu élevé, ndax lii dafa am solo, lii luy dundal réew la. Ndax réew defe naa boo si nekkee, xam nga lu nekk rek, surtout muy mala nga yar ko ba mu baax, yëkkati jox ko sa morom, kooku même bu doon ay millions lu la jox fayu la, ndax coono bi nga siy daj. Am na ña nga xamante ne ni xam nañ leen, yar nañ seen xar mu mbëkk leen, ñu jëlee fa, xam nga, maara day taali. Kon xar yar ko risque la, ndax xar yu ponkal yi ngeen di gis nii, xam nga, catuwuma leen kaar, mais loolu yar ko rek risque la, chaque jour nga war ko xontu, dafa metti. Tonnerre, looy tàggatoo?
Waaw, di sant El Vision, ah, di leen wax ne bonne continuation, ñu ngi ci yoon bu baax. Yal na Yàlla defal jàmm, dooleel leen, parce que lii tamit yombul quoi. Xam nga, xalaat bu rafet la, parce que tamit bu la neexoon ñun ñooy jaay suñu xar, ñooy def suñu xaalis suñu poos, kon su la neexoon du leen ci fekk. Te lii nii amaana pub la, daf ñuy jàppale ci benn côté. Kon ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di sant El Hadj, di la sant yow Karbala ak yéen ñi nga xam ne yéen a ànd waa El Vision, di leen wax ca kaw ca kanam, Yàlla baax.
Ci kaw ci kanam ci lu baax. Ñu dem Njaay. Waaw, numéro téléphone bi Tonnerre, waaw, sa numéro téléphone war jox ñu ko.
Waaw, 77 258 27 06. Boo ko defee rek am na bu gaa yu bëri yoo xam ne ñu ngi ci groupe WhatsApp bi, yor nañ suma numéro. Su dee ci mbër yi la, promoteur yi yëpp, waaw, kuñ ci contacter rek incha allah dinañ.
Waaw, di wax numéro moo nekk noonu, képp ku ko si woo rek incha allah, boo bëggee xar wala nag, boo woowee mbër bi rek dana la ko andil. Surtout nag yéen ñi nekk si làmb ji, déggante leen ak sa waay, ndax góor jàpp si góor la, seen moroomu mbër la, ngeen jàppale ko bu baax. Hélas, topp ma. Kon lii du saayir. Du saayir.
Non, du saayir moom, foog ma jënd xar ren moom, foog ma jënd xar bu baax sax, billaahi.
Waaw, lu tax ma ne du saayir, yow célibataire nga woon daaw.
Waaw, célibataire laa daaw moom.
Ren nga takk soxna.
Waaw.
Ñëw gétt sa doomu nday Vieux Ndiaye. Ana xar bi ngay jënd?
Waaw, instant dama ñëw pour waxaale rek, xool si xar yi gën a mag. Comme Yàlla def na ren moom ma am soxna, foog ma xool xar boo xamante ni maanaam xar bu ponkal, ndax Yàlla def na lépp, soxna si ànd naa xéwal daal. Waaw, non, dem mu romb 300 000 sax.
Mais la moo tax nga taamu gétt gi?
Waaw, gétt gi moom wax dëgg Yàlla doon na gétt gu ma gën a neex jàmm gën si Mbaaw, ndax boo ñëwee xar boo bëgg moom di nga ko fekk. Jinnee xar yi mi ngi fii.
Jinnee xar yi.
Waaw, ñu ngi fii, waaw. Jàmm.
Tey nag jinney site yi moo fi ñëw pour wane jinney xar yi.
Kon loolu neex.
Léegi nañ la topp nga jënd.
Waaw, aca.
Aca, ñeme nga sa poos.
Waaw, yow damaa ragal lool.
Xoolal bi nga bëgg.
Foo may jaayee, aca. Man kay bu gën a
Ñu ànd ak Assane Gaye, fekk nañ ko fi muy ndaanaan moom it di góor Yàlla, xam nga muy jënd si xar. Lépp ci El Vision Média lay xewee rek. Gis ngeen émission bu bees buñ kenn toppandoo nag, ngir Yàlla rek. Assane, bi baax na de.
Noir blanc bële.
Puy noir blanc bi la wax.
Ah, noir et blanc bi na ñeme poosam rek, ma ne moom xam naa ñeme na poosam parce que fii lay jëndee.
Ñemel sa poos.
Loolu moom déggoo li ma wax, ma ne ko si moom la des.
Waaw, waxaale leen, lépp si El Vision Média lay xewee, waxaale leen mu gaaw.
Jox ma 600.
600 metti na de.
Méttiwul de.
Si kër gi laa bokk.
Non, si kër gi nga bokkee, moo tax man la 600. Bu doon kenn du ma ko wax 600.
Moo tax ma romb fépp ñëw ba fii.
Déggoo li ma la wax, moo tax man la 600.
Noir et blanc bii la fay 600. Bii la borom wax 600.
La borom wax 600.
Waaw, mi ngi nii nag, lii jar na 700 Assane. Lii moom koo ko yóbbul du mer.
Waaw, bii de bu ko defee 450 moom moo fi bàyyi boppam. Signature contrat moom.
Déggoo li ma la wax, xanaa match bi kay bu tasul ci yow la, mën nga 550.
Yokkal naa la 5.
Non, defal ko léegi. Xam nga pour ñu gannaaw yow fi ngay jëndee, parce que ñun ñoo lay jaay chaque année 500 yi daal, bu la arrangé sa xara.
Assane, jëlal xar bi.
Jeex na tàkk, léegi na gars yi takk.
Gis ngeen de, ah, El Vision Média, lii la ñu waxate rek, góor jàpp si góor mi ngi nii. Gis nga li Yàlla di def, ñëwoon tey waxtaan ak gars yi, far Yàlla ponkal bi ñëw, Assane Ndiaye borom Almadi, ah, ak Zac Mbao.
Loolu jeex tàkk.
Doomu nday Mbaalo ak Seck.
Jeex na tàkk.
Waaw, kon Assane jënd na xar bu 550.
Solal billet fësën borom si kam.
Assane jënd na xar bu 550 nag si kanamu El Vision Média. Lii fii lay xewee, lii fii rek la am. Émission bu bees si marié bu bees jënd xar bu cher. Ndiaye, suñu émission ngi waaj a jeex. Tey jii ñu ñëwoon fii seet si la, ngeen nekk ay champion comme ni ma ko waxee woon si commencement bi rek, ndax lii yombul. Bu leen neexoon ngeen jël seen xaalis jënd ko ay scooter, ay oto, xam nga nekk si leneen, mais da ngeen ko def si ay xar, ngeen nekk ay xale yu ndaw. Lan ngay wax ñeneen xale yi?
Waaw, di comme nu mu ubbee rek, di sant Yàlla, di gërëmaat waa El Vision bu baax, di wax Yàlla na Yàlla defal jàmm bañ nekk télé bu mag. Di sant di gërëm Karbala, yow mi nga xam ne yaa ñëw fii tey suñu gétt. El Hadj moom dama koy bàyyi ak Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla fay, parce que yàgg na def lii, fekk na am sama place, defal ma émission, te lépp da koy def si gratuit, lépp rek bëgg a dëkk bi mu jénnee jeunes yi. Kon kii ku jar a jàppale la quoi. Man saa su ne su ma julee dama koy ñaanal, parce que nit bu mel nii dafa jafe, nga nekk si gox di lancer jeunes yi, loolu dafa yéeme te dafa jafe. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di wax jeunesse bi, dëkk bi jaratul ngay xaar ay nguur ak yooyu. Ku si nekk sa 10 dërëm, sa 20 yi ngay am, na nga ko jéem a xool foo ko def, ndax ëllëg, parce que ñun ñëpp a yem, dañoo bëgg a jàppale suñuy waajur quoi. Te góor si boppam war na rus taxaw di ñaan, war na rus taxaw di ñaan. Kon lii rek moom mooy denc xaalis si poos, du xaalis, lii rek mooy xaalis, lii rek plaisir la. Tey ma jël sama xar ànd ak moom sax di dox noonu rek, man plaisir la si man. Xar bi miin ma, may dox rek, loolu la jaral na ma yar xar quoi, wax dëgg fa Yàlla.
Non, loolu rek dafa neex, yar mala ba mu miin la, ngay dem mu topp la, loolu rek jar na 1 milliard. Tey ji lan ngay wax ci émission bi?
Waa émission bi di ko ñaanal Yàlla nekk émission yi gën a kawe, gars yi ñëw, sponsor yi ñëw, parce que lii dafa rëy quoi. Ñëw rek fekk la sa gerte, génnee sa produit, génnee ñëpp, lii dafa rëy. Di wax gars yi ñëw leen sponsor yi, ñiy jaay ripaas ak ñëpp nañ ñëw sponsor émission bi, parce que émission bi émission ñun la, ñoo ko moom, ñun banlieue bi, Diamaguène Sicap Mbao. Kon képp ko am produit na ko ñëw dugal si El Vision, ñu la koy lancé. El Vision dafa nekk loo xam ne fépp la léegi, international la, nekkatul fii rek, ñëpp koy seetaan. Di wax Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla may leen ay télé yi télé yi télé yi télé yi télé. Loolu laa leen ñaanal waa El Vision.
Amiin. Waaw, comme ni mu ko waxee rek, xam nga ñun it nag émission bi gétt gi, gétt gi nag buñ ko waxee xar bi si la, jaaykatu ripaas bi si la, ndax ñoom ñoo yor xont bi, vétérinaire bi si boppam ci la. Di wax nag émission bi dinañ seet si ñëpp, di wax tabaski bi ñu jublu, xam nga suñ borom Yàlla na si def jàmm, xéewal, naataange, xam nga lépp lu si waay séntu rek ci lu baax nga am ko. Hélas suñu directeur nag di la ñaanal Yàlla yow it, xam nga kuy bii nii Assane jënd fii nii nga am bu ko raw ci kàttanu Yàlla suñu borom. Di wax émission bi nag nii la, képp ku yor gétt boo ñu woowee si numéro boobu noonu 77 153 91 32, boo ñu si woowee incha allah. Bu dee Tigo la nga woo ñu 76 100 781 11 58. Waaw Vieux Ndiaye, léegi tey jii bu ñu bëggoon xam kuy jënd xar ban numéro lay woote?
Waaw, tey Sunu numéro moom, képp kuy jënd xar su wootee 77 911 88 65, incha allah xar boo bëgg am na fi.
joxe ko.
Coronavirus sax am na fi, xar bu bees coronavirus.
Ni corona moo nekk bii nii. Corona lu muy jar? Xanaa war na seer de.
Bii déggool mooy buzz, corona ay buzz ren. Bii kay comme 200 000 laa koy jaay fu mu toll nii.
Xaru corona yi nii 200 000 lay jar, njëgu nag moo yey nag kii rek la mu fi wone. Waa El Hadj, kon noonu lay dem. Mais tey ji Aliou Ndiaye, ñu ngi si dernière émission. Kontaan nga wala kontaan?
Non, kontaan naa trop, wax dëgg fa Yàlla, di ñaanal El Hadj lii Yàlla na, maanaam Yàlla na nekk ay télé télé télé, parce que fi ñoom Youssou Ndour yegg, moom xolam moom war na faa mën a yegg, parce que ku jàppale doomu jàmm gën la, ku sonn ci waa jàmm gën la, parce que xeebul kenn, ku xewle boo ne ko kar mu daw ñëw. Kon dañ koy sant di ko gërëm. Ku bëgg xar nag, 78 347 28 05, ñu ngi fii ci Sicap Mbao. Boo ñëwee, boo laajtee Ndiaye Fosène mu ngi fi, Diop mu ngi fi, suñu grand naar, ñoom ñëpp ñu ngi fi, boogaa ñoom ñëpp, koo soxla gétt gee ngi nii, gétt gétt ñëpp la.
Mais tey ji mun ngeen jaay xar nit, jaay ko xar ba pare livrel ko.
Waaw, loolu mën naa nekk, parce que lépp am na fi. Fi Sicap Mbao lañ nekk, lépp am na fi. Jàmm gën lañ nekk, ñun jàmm gën lañ dëkk, amuñu lu dul jàmm gën. Suñu grand tamit ñëw, moom tamit El Hadj, dañ koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla waral cëri li mu bëgg, moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Non, ñun El Hadj mooy suñu Bougane Dany, mooy suñu Youssou Ndour.
Ñun mooy suñu lépp, ñun mooy suñu Youssou Ndour, mooy suñu lépp, parce que lii wax dëgg fa Yàlla ñu ngi koy soog a gis, ñu ngi koy soog a am. Kon dañ koy sant di ko gërëm. Kii moom El Hadj dañ koy ñaanal Yàlla, parce que nekk nañ fi ñaata at kenn mosu fee ñëw, du télé du rajo. Kon bu El Hadj ñëwee def li, dañ koy sant di ko gërëm, di sant ñëpp di gërëm.
Loo wax si émission bu bees bi, gétt gi?
Émission bi moom, déggoo li ma wax, gétt gi fi ni ñuy déggee Bantamba, incha Allah bëgg nañu déggee ko noonu.
Jeex na.
Waaw, président bee ngi nii, vice président bee ngi nii, waa mbaar mi, suñu njaatige yi ñu ngi nii, ñaari njaatige.
Suñu njaatige Diop, nuyu nañ la.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, fay naa leen.
Yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Waaw, ñu ñëwoon si gétt gi tey def émission, xam nga, xool xar yeeg yooyu noonu, waxtaan ay clients yi, ñu gis nu ñuy duggee ki génn ak yooyu noonu, ñu amoon loo ci participer.
Waaw, kana gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, sant suñuy waajur, di sant nag suñu mag ju baax ji nga xam ne moom lañ fekk si fii fu ñuy wax mbaar mi, gétt gi, muy Alaaji Naar, di ku baax, di ku laabiir, ku am jàmm, ku neex a nekkat, ku neex a bokk ak liggéey. Xam nañ ne daal ñu ngi koy ñaanal moom li nga xam ne mu ngi ciy yëngu muy wàllu xar yi, Yàlla defal ko si lu weesu njortoom si lu baax. Gannaaw loolu ñu ngi sant it suñ mbokk mi, xam naa dafa ko wute, muy Boga. Moom it nag mbokk mu xaw a saayre la. Waaw, ba Boga mooy ku saayre la. Waaye ñoom ñëpp daal wax dëgg ay nit jàmm lañ, ñoo bokk nekk fii, seq jàmm ak salaam, ne si mbaar mi di si góorgóorlu si xar yi. Wax dëgg Yàlla xar yi moom ñu ngi xaw a avancé par tuuti tuuti quoi. Xanaa di ñaan Yàlla rek Yàlla may ñuy yegg si kaw quoi, fu yegg fu gaa yi yegg.
Waaw Diop, ñu gis ni ngay commerçant bu mag, ñëpp xam la. Ñu gis nga dugg si wàllu éleveur, yàgg nga si wàlla?
Waaw, daanaka man dama judd si sàmm. Man li mbër yi wax naan si xaalu mbër lañ ma ngénte, man naa ne man mbay ak sàmm la sama papa xam si man, loolu si loolu laa xam. Kon xar dama see dugg ngir bëgg, mais pour xaalis. Waaw, man xar dama ko dugg si dugg ngir bëgg, fekk si nag ñu ngi ko gën a bëgg, moo tax ma gën see am courage bi, loolu la.
Waaw, ndax mala moom boo koy yar rek bëgg moo la si bàyyi, ndax nekk ak nit rek dafa métti, waxuma la ak mala. Coono yooyu noonu noo ko jàngatee?
Waaw, coono yi mbégte rek la, parce que xam nga mbir moom boo si nekkee bëgg ko, nit ñi ñooy xool ne yaa ngi sonn, mais yow doo gis coono bi, parce que li ngay def sa xol neex na si ba nga xam ne doo ci gis sax coono lu métti métti, coono amu si daal, si comme bëgg lañ ci am lañ ci demee rek, coono bi du feeñ quoi si ñun.
Mais ñu jublu ci tabaski léegi, yow si sa xam-xam comme ngay éleveur, xar dina yomb wala du yomb pour ñu lay seetaan?
Non, xar moom mënul yomb ren, parce que boo xoolee si saison fu mu commencé ba fu ñu toll nii, comme lépp lu ñuy jox xar yi dafa seer, xar mënul yomb. Xar moom wax dëgg Yàlla ren moom mënul yomb, gisuma ne dana yomb, parce que ngooñ seer na, ripaas seer na, te amuñ kenn kuñ ci dimbale, ñooy taaba taabal suñu bopp rek di si def. Kon nag mënoo jël sa alal def ko si benn affaire, defar ko ba mu baax, nga wanteer ko. Loolu moom gisuma ne daal dana yomb daal ren.
Waaw, kon nee na xar du yomb. Ñu toog ak Boy Naar, président gétt gi, nekk sama grand, sama xarit, nekk borom baax. Boy Naar, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la, fay naa la.
Tey ñu ñëwoon fii si gétt gi, xam nga gis yow nga yow ñëpp dañuy ñibbi, mais yow da nga logé ak xar yi tey ji. Kon lépp loo si mënta wax rek, lu ci waaye wax rek, yow yaa ko koy gën a xam, yow mi fanaan noog ñoom guddeeg bëccëg. Ana lan nga ciy wax éleveurs yi ak coono bi nga siy daj ak ñi lay seetaan, loo leen ciy wax?
Waaw, di sant Yàlla, di sant Yàlla bu baax, di julli si Muhammad. Waaw, di leen sant yéen, sant ñi fi nekk ñëpp ñëpp ñëpp, macha Allah.
Rafet na, samay rakk lañ, samay mag lañ, samay àndandoo lañ, sama lépp lañ. Waaw, loolu laa am na lu si wax. Bon, dëkk si xar yi bëgg-bëgg la rek. De si yàgg, yàgg naa si trop trop. Am naa fi mat ay 10 ans dëkk si xar yi. Bon, dinaa si dégg lu ne. Waaw, mais bëgg-bëgg la, man maa bëgg loolu. Waaw, dund ak loolu. Waaw, di si xam nga rek, di si bëgg lu ne daal. Wax dëgg Yàlla.
Di si bëgg lu ne rek, ndax lu si waay lu waay yàgg rek, xam nga bëgg-bëgg moo ko fa bàyyi. Mais nekk ak ay xar guddeeg bëccëg, war a tëdd nelaw, ñu nekk di mbee affaire yooyu noonu ak bëgg-bëgg boobu noonu, léeg-léeg mosoo ci am déception wala am lu la ci xaw a métti tuuti ba nga xaw a bëgg a bàyyi?
Waaw, loolu moom mënul ñàkk, mënul ñàkk, mais du ma mos a bàyyi, incha Allah. Dinaa dëkk ñoom, nekk ak ñoom, ah, ba fi mu yem rek ma xam ne foofu la Yàlla dogal mu yem, mais du ma mos a bàyyi, incha Allah.
Commencé nga jaay wala commencé?
Waaw, commencé nañ jaay, commencé ñu jaay, mais sant daal, sant daal, ñu ngi si sant bu baax. Waaw, am na ñu fi ñëw, am na ñuy dem itam, mais sant daal, sant bu baax a baax.
Mais est-ce que yéen am ngeen fi ngeen di exposé comme événement bi nii, wala ci biir gétt gi fii rek ngeen di bàyyi xar yi, ku bëgg ñëw xool demaat, wala am nga fi ngeen di déposé, exposé fa xar yeeg yooyu noonu?
Non, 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 ñun wax dëgg Yàlla moom fii rek. Ñun daal ku ñëw fekk ñu fii, jëflante ak yow si jàmm ak salaam, nga dem si jàmm ak salaam, loolu daal waaw.
Ana looy wax si émission bu bees bi muy gétt gi, fas yéene woone coono yi ngeen di daj si xar yi, te El Vision Média ñëw loolu, xam nga bu ko ndax am na ñoo xam ne xamuñu, xam nga comme ku musul ñëw fii xamul naar lan lay daj fii. El Vision Média jaayante ba fekk si la pour wane sa coono, wane sa mën-mën, wane sa bëgg-bëgg. Loolu ana lan nga ciy wax?
Waaw, émission bi moom di leen si gërëm yéen rek, yéen ñu fi ñëw te wax dëgg Yàlla c'est la première fois di wax si ay micro. Wax dëgg Yàlla yàgg naa si trop si sama métier, yàgg naa si itam, mais maa ngi door wax micro. Kon di leen gërëm yéen, di leen sant bu baax a baax. Waaw, di ñaax ñëpp ñun téye te bañ a bàyyi. Waaw, jur métti na trop, waaw, mais Yàlla mooy fay. Te nee nañ damay dégg ay mag ñu naan képp ku yor jur doo mos a torox ci àdduna, doo mos a torox. Waaw, te nga yor leen ay jur, loo leen ko mën a yoree rek yor leen. Wax dëgg Yàlla man de fii laa dëkk, ci biir xar yi laa dëkk. Su ma yeewoo yow ak ñoom, su ma yendoo yendoo ñoom. Dëgg Yàlla fii laa dëkk 10 ans xaw ma 11 ans. Même bu dul fii sax di feneen itam noonu laa mel. Jur moom noonu Yàlla moo tax ma bëgg.
Waaw, jur Yàlla moo tax nga bëgg ko, ndax gis nañ ne yow boucher nga. Ndax boucher moom xam naa kuy yar xar ba pare nekkaat yoraat place di jaay, di dugal ay xar ay nag affaire yooyu noonu, kon bëgg-bëgg dëgg mënul weesu loolu, sa métier la. Léegi tey ji ana lan ngay wax sa yeneen mbokku éleveurs yi, coono bi ci nekk, ñu xaadi wala bu ñu xaadi?
Waaw, boucher bi wax dëgg Yàlla lu mu si dëgg itam yàgg na ba may xale. Waaw, mais métier la boo xamante ni Yàlla daf ma si nattu, ma jëlee ko sama wéyjur ba tey di si nekk, di si góor di jóg di daanu, di ànd ak sama morom boucher yi ñu baax itam wax dëgg Yàlla. Ku si mel ni Adama Sow nekk Fora, wax dëgg Yàlla bu sama njaatige te ku baax, di ko gërëm bu baax a baax, di ko sant itam moom tamit, parce que jàpp na si trop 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 sax. Am na loo xam lu bëri moo xam mënoo ko wax sax si ay télé yi sax quoi, ko intérieurement nit ki la. Waaw, boucher bi yàgg naa si itam. Bon, xar yi li Yàlla xam doy na. To di ñaax nit ñi rek ni àdduna moom lépp loo mënta nekk jàppal. Waaw, bu yàggee itam résultat dina ñëw, résultat dina ñëw.
Mais naar yow lépp tamit yow la rek, comme ni ñuy wax dëkk ci gétt gi, ndax xar juddu na fi nga tuddee ma ko, xam nga ci yëg-yëg, xam nga te boobu xamoo woon ne sax lii am na. Xamoo woon ne sax émission bi dinañ dem ba def émission xar ba ñëw si gétt gi fekk fi xar bi. Loolu keroog bi nga may tuddee xar bi lan la demee?
Waaw, lu mu demee wax dëgg Yàlla lu gàtt la nag wax dëgg Yàlla, parce que yàgg naa fi am ay xar yu jur, yàgg naa la xam daanaka ba ma lay xam boobu ay xale lañ di ànd ak sa mag nekk ñoo bokk benn koñ. Mais Yàlla dafa dogal xar bi jur loolu dafa nekk sa xar, xaru sa xarit.
Sëñ Abdou.
Waaw, mu tudd sëñ Abdou, mu dénk ma ko. Ba ma ko dénkee indi ko fi, ma yar xar bi téye ko téye ko ba jour muy juddu. Ba mu juddoo ma ñëw ma yëkkati muy góor man diw. Loolu daal moo kii ndax xarit sa xar bi sa xarit moo ko moom. Ma ne kon kii xaar ma tuddee ko xaritam. Waaw, ndax ànd ànd day rafet. Waaw, gis na itam gannaaw boobu itam macha Allah dafa ñëw si marché bi uuf ñëpp. Waaw, tey jii ak lu ma jot ak yow rek su ñëwee taxaw man ak moom, man ak yow ak moom rek daanaka jeex na. Ko kilifa la. Te Yàlla na ko Yàlla bàyyi fi ba suñu kanam yàgg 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 te wér. Te ku baax yéen tamit ñu baax ngeen wax dëgg Yàlla, parce que nekk nañ si marché bi mu rafet lool, amul xaaj ak seen, ñu bokk ndey ak baay, bokk lépp wax dëgg Yàlla. Waaw, di leen remercier bu baax.
Tey jii ku bëggoon jot naar wala bëggoon mu jaay ko xar si ban numéro lay woote?
Waaw, numéro bi jege na lool wax dëgg Yàlla, 77 120 07 37, 120 77 120 07 37.
77 120 07 37. Kon yéen a ko déggandoo ba Boy Naar a ngi nii, mooy président gétt gi.
Di wax mu nekk jantal grand moom it borom baax, ndax xar bi ngeen gis fi muy Karbala moom moo ko tuddee si yëgam ak baaxam. Di nuyuwaal tamit xam nga borom xar bi muy sëñ Abdou Café, suñu sëriñ, sëriñu El Vision Média, di siyaar bu baax. Naar, looy tàggatoo?
Waaw, di leen tàggatoo, di leen ziar rek, di ñaan Yàlla, Yàlla li yokk yokk ay ati at li ngeen si jublu, Yàlla si soo borom def teg si loxo mu dem fu sori, fu sori sori sori. Waaw, di leen gërëm bu baax, di leen sant, jërë ngeen jëf, merci.
Jaajëf Naar. Waa mbokk Sénégal, mbokk El Vision Média, seen émission bu bees mi ngi noonu, gétt gi. Tey nag ñu ngi woon fii ci Sicap Mbao, seet si woon Vieux Ndiaye ak Aliou Pouy doomu ndeyam, yoroon fi gétt gu mag, mooy li ñu leen woon noonu. Di wax yeneen éleveurs yi, ah, woote leen si numéro bu ñu jàllale noonu. Képp ku bëgg a émission, incha Allah dinañ ñëw def koog yow ak foo mënti nekk, ñu ñëw wane sa produit, jàllale sa numéro. Ba pare dañoo am njiglaay nag de, ndax dañoo ñëw fii rek ñu jaay fi xaru 550, loolu yombul si benn tàkkusaan. Di sant nag suñu DG El Hadj Lo, borom jàmm gën Sicap Mbao. El Hadj, comme li ngay wax si jaam yi rek, xam nga yow góor Yàlla nga, champion nga, xam nga lépp yow la. Kon di la ñaanal Yàlla rek, xam nga fi ñuy séntu, waxuma la TFM yii nii de, canal bu mag bi, Yàlla na nga ko romb si daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Sénégalais yëpp, di leen ñaanal jàmm, di wax tabaski bi ren Yàlla na dàkk si tabaski yu doon am yëpp ci kaw suuf.